Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ànd ak nun ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, aman mbégte lool dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi di Xam Sam Réew. Ni ma koy waxee rek, nit ki bu xamee réewam dafa war a xam gox ya, xew-xew ya. Moo tax ñu ànd ak yéen ci mboorum dameeli Kajoor yi. Doore woon ko ca Déthié Fo Ndiogou mi njëkk a doon dameel te doon ko 6 fan, ba ci Amari Ngoone Ndeela Kumba mi nga xamante ni bii moo doon 20eelu dameel ak ñaar. Dameel boobu nga xamante ni moo doon xeex ak sëriñ si, dameel boobu nga xamante ni faat na ci sëriñ si, jàpp ci na ko nijaayam defoon nag, moom it noonu la def jarbaatam bii di Birima Fatma Cubb. Ndax xam ngeen ni moom Amari Ngoone Ndeela Kumba, nijaayam da ko génne woon mu dem Waalo, waaye moom it bi mu faloo dafa génne jarbaatam Birima Fatma Cubb mu dem Saalum. Ba mu demee Saalum nag, waaji na fa ba dellusiwaat xeex ak nijaayam ca Ndoob. Ñëwoon naa ci ak yéen ba nijaayam ba mu jógee ca xare bu Ndoob ba nga xamante ni jarbaatam bi da ko ca bom, ba mu dellu si Kajoor, aw naqara ko jàpp, at rek la ca tegaat dal di faatu. Kon Birima Fatma Cubb mooy 20eelu dameelu Kajoor ak ñett, moo doon itam juróom-ñetteelu géej bi doon dameel ci Kajoor. Birima Fatma Cubb nag yàgg na ci ndameel gi. Nijaayam ji mu wuutu nga xamante ni 22 at def na ko ci ndameel gi, di Amari Ngoone Ndeela Kumba mi nga xamante ni moo jox maam Maaram Lewu Mbàkke wi. Birima Fatma Cubb moom def na ci ndameel gi 23 at. Newoon naa leen mi ngi toog ci ndameel gi ci atum 1809, 1809. Moom nag bi mu wuutoo nijaayam Amari Ngoone Ndeela, fekk na nijaayam Amari Ngoone Ndeela am na doom ji ñuy wax Ceyaasin. Ceyaasin moomee moom la Amari Ngoone Ndeela baayam bëggoon bu saayee moom damel teeñ bi Ceyaasin wuutu ko. Waaye Birima Fatma Cubb xam ngeen ni xeex na ak nijaayam Ndoob bom ko. Moo tax bi nijaayam faatoo rek, ndax moom bomee nijaayam, jàmbur yi Kajoor yi dañ ko nunguut a fal. Moo tax bi damel teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba saayee, lan la Birima Fatma Cubb def? Dafa dal di dajale ab xarem, dal di dugg Kajoor. Waa Kajoor xam ni kii caaxaanut, yor na mbooloo.
Lañu ko bañaloon ca xareb Ndoob ba te mooy fal ko Damel, ñu nungu ko bi yoon dal di koy fal Damel. Ca Yaasin mi bàyyam bëggoon mu wuutu ko di doomi Amari Ngoone Ndeela, moom ñu takkal ko ndomb ak tànkuk teeñ ca Bawol. Baayam moo boole woon ñaari ndomba yi di Damel teeñ, waaye Birima Fatma Cubb moo falu Damel, ca Yaasin moom falu teeñ ca Bawol. Bi nga xamante ni bii def nañu noonu nag, ca Yaasin mooy teeñ ca Bawol, Birima Fatma Cubb di Damel ci Kajoor. Ñoom ñaar ñooñu nag daldi béjoo. Damel Birima Fatma Cubb waajal ab xare muy xareb Kajoor bi. Ca Yaasin doomi Amari Ngoone Ndeela Kumba di teeñ ca Bawol, moom itam waajal ab xarem, xareb Kajoor bi ak xareb Bawol bi, ñu daje ca fa ñuy wax Xasar na, di dëkk bu nekk ci Bawol. Waaye ba ñu dajee Xasar na, Damel Birima Fatma Cubb amul ndam, ndax wax nañu ni ayoor ya lañu jàppoon ba mu xeexeek nijaayam ca Ndoob, nanguwuñ ko woon a fal. Nijaayam faatu, ñu bëgg a fal ca Yaasin doomi nijaayam. Li wolof yoo naan sarax leen ndongo mbaa mu jaar sàkk, ñu gis kook mbooloom tax ñu fal ko Damel. Dafa mel ni ñàkk pexe taxoon, ndax xare bi mu àndaloon bàyyi ko Kajoor ñëw Xasar na ci Bawol. Ba ñu demee ca xare ba dañu ko wor, jàppale wuñu ko, ba tax ca Yaasin moo am ndam ca xareb Xasar na boobee. Moom teeñ Bawol moo bom Damel ci xeex bi. Bi nga xamante ni loolu am na nag, teeñ ca Yaasin moo bom, waaye nag taxul mu falu, taxul itam mu faat Damel, waaye daal jàmm am na seen diggante. Maanaam xeexaatuñu. Mu doon teeñ Bawol nekk ci jàmm, kenn songul Bawol. Noonu la nekkee teeñ ca Bawol ba bi mu faatoo moom ca Yaasin, doomam jiñ doon wax Amadi Njoor moo falu doon teeñ wuutu baayam ca Yaasin. Bi nga xamante ni bii loolu am na nag, Barak Yirim Mbañik Mbóoj mi nga xamante ni bii la wax bii di Maxureeja Penda Ab doroobe la nekkoon foofee ca Waalo. Xelam jàpp na ni daal bu ko Barak jàppale, moom Maxureeja Penda, dana mën a dugg Kajoor, ndax waa Waalo am na la wax yoo xamante ni ñoo leen gunge, jàppale leen ba ñu jot ci nguuru Kajoor gi. Moom Maxureeja Penda nag, moom it daal di waajal loolee, daal di waajal ab xarem ci dëkk ba ñuy wax Njànge, nekk ca Waalo. Di xaar ba mu dajalee mbooloom nag, di xaar waxtu wi gën ngir songu Kajoor, li tubaab di wax moment propice. Waaye am na ay neex a dëkkal yoo xamante ni rocceeku nañu, xamal Damel Birima Fatma Cubb li nga xamante ni bii Maxureeja Penda ma nga ca Waalo di ko waajal. Bi ko Damel yégee nag, moom it mu daal di dajale xareb Kajoor bi. Bi mu yëgee ni Maxureeja Penda ngi ñëw, ma nga daje jeeg moom fu ñuy wax Débi Géej, ca wetu Merina Ngeen. Foofee ñu daldi xare ci diggante xare Kajoor bi ànd ak Damel Birima Fatma Cubb ak xare Waalo bi jàppale Maxureeja Mbenda. Waaye ba nga xamante ni bii ñaari xare yi daje nañu ba dara desut lu xeex, mel na ni am na ñu ca dox tànki jàmm ba xeex amut, ñu déggoo ba xeexuñu. Damel Birima Fatma Cubb daldi wàññikuwaat akub xareem. Ca Yaasin mi nga xamante ni bii Birima Fatma Cubb doone Damel, moom la ñu fal teeñ. Te doomam Amadi Joor wuutu ko bi mu faatoo doon teeñ. Bi nga xamante ni ñaari xare yi, muy xare Waalo bi àndoon ak Maxureeja Penda ak xareb Kajoor bi Damel jiite, ba ñu dajee te ñu wax ba xeex amut. Damel nag ni moom Birima Fatma Cubb, ndagam li ma doon tiit ci wetu Waalo gi, jàmm am na fa, dara dootu fa jóge di ma songu. Kon nag Amadi Joor mais naa ñëw wax ay waxam. Dal di waajal ab xarem rek, dal di songu Amadi Joor ci xare boo xamante ni bii xare bu méttee métti la, ba léegi dañ koy fàttaliku, te mooy Xareb ñaar ndéem. Amady Dior Damel Birima Fatma Cubb dal na ci kawam. Xeex ba metti lool, xareb njaar ndéem. Damel Birima Fatma Cubb bom Amady Dior mi nga xamante ni bii dafa mujj génn, réy ñu ko waaye da koo génne Bawol. Sawaay nag la mu bëggoon, maanaam Birima Fatma Cubb la mu bëggoon te mooy doon Damel Teeñ, mu daal di koy doon. Amady Dior génn na Bawol, mu nangu ndomb ak teeñ ga daal di doon Damel Teeñ. Moom ñeewoon naa leen 28 at, astafurlah, 23 at la def ci ndameel gi. Ndameelam googu nag 23 at yi nga xamante ni doon na ko dameel ci atum 1826, ki ñu doon wax Monsieur Roger, mu doon gouverneur du Sénégal, am na ak béjoo gu doxoon seen diggante ci Gànjool, ci gaal goo xamante ni dafa suuxoon te tubaab yi bañoon waa Kajoor songu gaal ga ngir jël la fa nekkoon. Bi gouverneur yebale ay soldaar nag ngir ñu aal gaal ga, waa Gànjool dal ci kaw soldaar yo bom leen. Bi loolu amee nag, ñu waxtaan ak waa Gànjool ba ñëw ni léegi su fi gaal suuxatee du amee jafe-jafe dootuñu ko song. Ndax ñoom gaal gu fa mas a suux la ca ne ñoo koy jëlal seen bopp. Waaye ci cong mi am ci atum 1826 ci la Damel wax ak gouverneur ba ñu jéggal waa Gànjool cong mu mujj moomu. Waaye nag waa Gànjool xam le ni loolu itam dootuñu ko def. Moom Birima Fatma Cubb nag day gudd lool ndax digganteem ak sëñ Maxtaar, astafurlah, sëñ Kokki Njaga Isa, ndax bi mu faloo sëñ Kokki Njaga Isa, Birima Fatma Cubb da ko faloon def ko ab sëriñ làmb, ndomb ak tànk la. Waaye sëñ Kokki Njaga Isa bañkat la. La Damel Birima Fatma Cubb bëggoon te amu ko, tax na mu jël sëriñ ba Kunta def ko xaadi, jox ko ndeer gi nga xamante ni moo nekk ci wetu Ngaay Mexe, muy njabootu Maam Bu Kunta. Xam naa li ñu jox ci waxtu mel na ni moo cate, waaye bala may ñëw ci 20eelu damel bi ak ñeent, ndax Birima Fatma Cubb bi mu faatoo ab jarbaatam Maysa Tend moo ko wuutu. Kon Su ma dellusee dinaa ñëw ak yéen ci diggante Damel Birima Fatma Cubb ak Sëriñ Kokki Njaga Isa ba xeex ba dox seen diggante ba Sëriñ Kokki Njaga Isa gàddaay. Moom Birima Fatma Cubb nag ci atum 1832, 1832, ci la saay, ab jarbaatam Maysa Tend wuutu ko. Kon mu mel ni xabaabal nañu ndax romb nañu 20 simili te 15 la waroon na doon. Kon dama leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje wala di leen ko dikk. Leen xamal rek ni seen mbégte rek la ñuy dab. Xam ngeen ni démb ak barki démb wax émission bi guddi lañ ko enregistré ndax bañoon rek waxtu wi jot te jot te du ngeen ci jot. Kon maa ngi ziare sëñ Abdou Aziz Touré, maa ngi ziare Samba Niass nekk ca Allemagne dinu topp fu mu toll, maa ngi ziare Dadi Diop, sëñ Daouda Diop moom it dinu topp, El Hadji Malick Sy Gaye ca Louga, Ale Fall ak bokk yépp rek ak kippaangoog ñiy safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi ak kippaangoog jàppale Xam Sam Réew TV nekk ca États-Unis, sëñ Bamba Mbengue, ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm. Te xanaa di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.